Dama doon xaar ngeen ñëw yéen ñëpp pour ma jox leen information. Ginnaaw yéen a ngi fii, xaar leen ma jox leen information. Mamour Diallo, Mamour Diallo, xaaral ma jox la ay référence. Mamour Diallo, partage mbokku Mamour Diallo léegi ñu partagé ko tey, crise cardiaque lay am. Mamour Diallo, am nga compte bancaire bu nekk UBA, nga am compte bancaire bu nekk Société Générale. État bi téye sa ñaari compte bancaire yu nekk UBA ak Société Générale. Mamour Diallo, n'est-ce pas? Mamour Diallo, il y a de cela 3 jours wala 4 jours, mu ngi nekkoon Angleterre. Il prépare sa fuite. Mamour Diallo day daw Sénégal. Mu ngi nekkoon Angleterre, dafa dem di xool nan lay rawalee ay bagaasam. Te ñi ma jox information bi, Mamour Diallo, ay nitu Macky Sall lañ. C'est ça qui me fait mal, Mamour Diallo. Tu es trahi par des gens de l'APR. Ñoom ñoo ma jox information bi. Nee nañ ma yëg nañu lépp li ngay def, yaa ngi daw pour dem Angleterre parce que dañ lay waaj a jàpp. Yow yaa ngi dem, yaakaar ni ñoom yëguñu ko. Yaa ngi dem Londres di préparer sa fuite, di préparer xool nan ngay yóbbuwee sa bagage yi yëpp, parce que bientôt Macky Sall am na prétexte. Rapport bu génn noonu moom mooy prétexte som pour mu jàpp la. Léegi ñu ngi préparer sa emprisonnement, Mamour Diallo, parce que sa compte bancaire bu nekk UBA ak Société Générale yëpp, état bi mu ngi koy téye. Léegi sa daw bi ngay daw, Mamour Diallo, gars yi yëg nañ ko nag, parce que ñoom ñoo ma woo wax ma ko. Waa APR ñoom ñoo ma woo wax ma ko. Xam nga man mënuma xam sa compte bancaire bu nekk UBA, waa APR ñoo ma ko wax. Xam nga man mënuma xam sa compte bancaire bu nekk Société Générale, waa APR ñoo ma ko wax. Léegi dañ la bëgg a alerter certainement à travers sama direct ni fuite bi ngay préparer pour daw Angleterre yëg nañ ko, wala daw France laqatu yëg nañ ko, te dinañ la jàpp fii ba quelques jours. Ah, Mamour Diallo, affaire yi mujj naa cool, affaire yi mujj naa cool, Mamour Diallo. Donc ah, léegi dama la koy wax nii rek pour que nga xam ne gars yi jàpp nañ la. Mais lii mooy filmu bandi dëgg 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 dëgg. Waa APR dañ may woo, dañ ma woo jox ma information ci Mamour Diallo. Lii mooy filmu bandi. Donc ñoom ñu ngi xam ne message bi Mamour Diallo dina ko dégg, ñu ne xaaral Kayz foofu suñu noonu la sax, waaye bàyyi ñu jaar ci moom pour passer message Mamour Diallo. Man ne leen amul problème, dinaa ko yëgal Mamour Diallo, dina dégg message bi, dina dégg live bi. Donc Mamour Diallo, Macky Sall xam na ne da ngay waaj a daw jóge Sénégal dem toog bitim réew, xam na ko. Léegi soit nga gën a gaawantu nga jël sa bagage yëpp daw, wala boo traîner fan yii de dinañ la jàpp. Ma wax la ko, fan yii dinañ la jàpp. Voilà, donc loolu mooy information bu concerné Mamour Diallo boo xam ne en même temps Macky Sall dafa ne gars yi ñoom ñoo ma ne waa APR ñoo ma autorisé ma wax li ma leen di wax ni Macky Sall dafa ne gaayam yi il faut que moom pour mu setal boppam ci affaire Adji Sarr mu jàpp la. Bu la jàppee rek, sénégalais yu ko mere ci ay live moolaay ak affaire yooyu noonu yëpp dinañu fàtte, dinañu giif parce que jàpp na Mamour Diallo. Donc Mamour, affaire yi cool na de, te nee nañ sa compte IBA boobu boo moytul dinañ génnee ñaata moo ci nekk, wax ko ay sénégalais. Buñ la jàppee nag, maa ngi lay wax ne dangaa sàcc lii ak lii ak lii. Somme bi yëpp xam nañu ñaata moo nekk sa compte bancaire bu nekk UBA ak Société Générale. Ñoom xam nañ ñaata moo ci nekk parce que ñoom ñoo ci teg loxo ba mënatoo ci accéder actuellement. Donc ñoom dinañ génn joxe information vilipender sa jabar sax jox nañ ñu compte bi. Waaw, mais yooyu dañ koy épargner rek. Sa ay photo jabar yëpp envoyé nañ ma ko, mais yaakaar naa xeex bi kooku mun nañ citer turam rek bañ a génnee ay image am. Sa jabar boobu noonu am salon ci Mamel ba, envoyé nañ ñu ay photom yëpp, dañu jabarom bi nga doon wax mu ngi nii ak lii. État bi mu ngi sa kaw bu baax a baax a baax. Man aw ma woon ay photom, ñoom ñoo ma ko envoyé lépp. Donc fais très attention.
Fais très attention, buñ la mënul rey dinañ la jàpp tëj la. Donc fais très attention, fais très attention. Envoyé nañ ma photo sa jabar yëpp, nee nañ pour ma afficher ko, mais je vais pas faire ça parce que ndaw si keroog cité naa turam, loolu doy na, du ma fi génnee ay photo. Donc waaw, mais yéen xanaa suivre leen live keroog bi, xaar leen, yéen suivre ngeen live keroog bi. Jabar ji mu ngi tudd Fatim Sow. Fatim Sow, Fatim Sow laa leen di wax, Fatim Sow. Keroog def naa direct wax leen Fatim Sow, deuxième femme moom bi bu am salon de beauté Mamel. Waaw, Fatim Sow boobu lañ ma envoyé ay photom yépp, naan ma kii la, kii nga doon wax Fatim Sow mu ngi ni, jabaru Mamour Diallo bi, affiché ay photom comme ça Mamour Diallo dina gën a tiit. Ma ne leen non, duma affiché photom parce que mooy loolu. Léegi Fatim Sow, waaw, yónni nañ ma lépp ci Fatim Sow, dañ ko photo ñoom état bi, gouvernement bi photo ko def lépp envoyé ma ko nag. Gis nga ñoom nañ lañ lay xeexee Mamour Diallo, dañoo photo Fatim Sow sa jabar, photo ko ci ay dox yu muy def ay affaire yépp, ñu envoyé ma ko ne ma publier ko, mais duma ko def, je ne vais pas le faire parce que man nekkuma fi pour liggéeyal Macky Sall quoi. Buñ la bëggee xeex nañu am neneen luñ lay xeexee, mais pas si sa jabar, d'accord? Voilà. Donc non, li ma leen wax xam naa ko sama gars yi, du ma joxe fake news. Li ma leen wax xam naa ko, kii mu ngi koy confirmer ne oui c'est vrai, Fatim Sow Avatar, Avatar yoo xam nga li may wax. Voilà, donc confirmer leen ko ci commentaire yi, yéen ñi ko xam, yéen ñi xam mbir yi. Man lii laa ci mën a wax quoi. Waa APR ñu ngi lay waaj a jàpp. Léegi dafa am beneen information boo xam ne non, vrai bandi xam nañ ma, xam nañ nan lañ may joindre. Bu ñu soxlawee yàq Mamour Diallo dañoo jaar ci man direct ne lii boo ko waxee Mamour Diallo instant yi nii te mu xaru, parce que xamul moom dafa yàgg jàpp ni état bi yëgul ni mu ngi Europe, mu ngi Angleterre di préparer sa fuite. Mamour Diallo dafa dem mu jàpp ni Macky Sall yëgul ni mu ngi préparer wu pour daw. Ndekete Macky Sall dafa jël ay services de renseignement yoo xamante ni ñu ngi topp Mamour Diallo di xam ses moindres faits et gestes, ba ci jabarom ñu koy photo di ma ko envoyé, Fatim Sow. Donc Macky Sall dafa jël ay services de renseignement yu mu collé à tes fesses pour ñu jàpp la. Te affaire 94 milliards bi moom moo appuyé pour que affaire yi génn, mu gën a am fu mu lay jàppee. Donc voilà, moom moo ko génnee publiquement quoi. Macky Sall moo ko génnee publiquement.